Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillah. 9 Ramadan 1443 hijriya, 11 avril 2022 miladiya, altine 9 fan ci koor gi, altine fan ak benn ci atum jant. Touba ñu ngi jàpp 5h33, Touba di dog 19h22. Diourbel ñu ngi jàpp 5h34 dog 19h23. Thiès ñu ngi jàpp 5h37 dog 19h26. Dakar ñu ngi jàpp 5h39 dog 19h28. Fatick ñu ngi jàpp 5h35 dog 19h24. Kaolack ñu ngi jàpp 5h35 dog 19h24. Kaffrine ñu ngi jàpp 5h35 dog 19h24. Ziguinchor ñu ngi jàpp 5h35 dog 19h24. Matam Tamba ñu ngi jàpp 5h25 dog 19h14. Kolda Kédougou ñu ngi jàpp 5h25 dog 19h14. Kolda ñu ngi jàpp 5h28 dog 19h17. Sédhiou ñu ngi jàpp 5h29 dog 19h17. Matam ñu ngi jàpp 5h28 dog 19h17, 19h17. Kon Sédhiou ñu ngi jàpp 5h29 28 dog 19h17. Louga ñu ngi jàpp 5h30 dog 19h20. Ndar Géej ñu ngi jàpp 5h30 dog 19h20. Waaleykum salaam wa rahmatullah.